Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 12 ci weeru koor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru mai ci atum 2022. 12 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bés bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci aw ñoñam, te man maay ki gën ci yéen ci sama ñoñ. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.